Jaawale mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage sunu maam, suñu papa du sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne
Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ki ñu taxawal na xam ngeen ko, muy Abdou Lahad Ndiaye, coordonnateur ci structure yu bare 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 bi nga xamante ne tey moo ko andi fii CNG di Gaston Production. Ñu amal combat, yaakaar naa ni le 27 mars, incha allahu rabbi. Combat bi war a dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, moom mu nekk revanche des rois, noonu laa ko tuddee. Loolu nag andi wuñu fi combat boobu, yaakaar naa ne ñoom pare nañ ci, régulariser nañ ko bu yàgg. Ñu régulariser tey combat boo nga xamante ne août la jëm. Man li ma ci yem nag, bi mu ma waxee ni da ngay régulariser combat bi, combat bu des 5 mois nga ñëw di ko régulariser, déposer sa xaalis fii ci CNG bi, loolu lan ngeen ci jublu? Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ko, waaye waxtaan tuuti ci combat bi nga xamante ne le 27 ngeen koy amal. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Cheikh Abdoulaye.
Waa Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan encore une fois ci réew mi jàmm, di nuyu amateur yëpp à travers le monde, fu nit mën a nekk ak ku mën doon, képp kuy teg sa bët ci écran bi, parce que li ñuy def, kenn ku ci ne ak la nga ci yëg ak li nga ci bëgg. Li nga wax noonu la demee. Dañu ñëw régulariser fi combat bi nga xam ne mooy Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, combat boo xam ne ma nga jëm le 7 août. Ku ne xam ne le 31 juillet la élection yi di am. Donc ba nu fa jógee nag, le 7 août ñu ñëw fii ci arène nationale, diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Loolu daal c'est officiel. Ñaari ménager yi ñëw nañu, Makan ñëw na, ñëw nañu fi xaatim ko sànq ci kanamu directeur administratif CNG de lutte. Loolu daal féete na bor.
Lan moo waral ngeen teel a régulariser combat bi?
Waaw, mais c'est normal. Xam nga, combat aussi bu paree rek dañ ko war a régulariser, parce que régulariser mooy tënk mbër mi, tënk leen yéen ñëpp ngeen nekk ci yoon. Xam nga, combat mën nga ko taxawal, mais nag combat bu toll noonu ak fi ñu jëm dafay laaj ñu daal di koy tënk, parce que c'est normal. Waroon nañu am événement bu ñu waroon def ci mois de mai, waaye ak situation yi ni mu demee moo waral mu jëwul antu. Et Gris Bordeaux moom fi mu actuellement nii mook Balla Gaye numéro 2, c'est officiel pour le 7 août fii ci arène nationale. Bu ñu fa jógee nag, ah, préparé jëm nag, mën naa la wax ni la jëm janvier ak Boy Niang Balla Gaye numéro 2.
Lan moo tax mois de mai bi antuwul?
Non, mois de mai bi xat na. Non seulement koor gi, xam nga tam bul fàtte ni après koor gi dafay bari programme yu ci am. Boo xoolee koor gi bu jeexee, da nga fay am décalage ay 15 jours door a commencé lamb. Boo fa jógee, même pas un mois et quelques, tabaski bi egsi na. Ku ne xam ne tabaski ak ay koor presque ay 2 mois et quelques jours la. Donc diggante boobu élection yi ñëw njatt ñu, yooyu yëpp da nga ko ci def ay calcul, parce que aussi itam dafay am événement bu ne ak fi nga ko war a teg, parce que souvent du yow rek yaay organiser, mais dafay laaj amateur bi ak ki bëgg làmb ak fa mu koy fekk, parce que yooyu ay événement la. Événement nag boo nga koy def, da nga koy def ci moment boo xamante ni képp kuy seetaan ak ku ko bëgg da koy fekk mu position ba baax ci moom. Loolu moo waral nag ñu choisir moment boobu pour def ci événement boobu.
Léegi loolu après Tabaski, kon Gris Bordeaux ak Balla Gaye après Tabaski la ñu war a bëri.
Waaw, après tabaski mooy le 7 août. Donc balaa boobu nag daj dëpp gee ngi nii ñu jëm, muy le 27. Diggante Bombardier Eumeu Sène le 27 mars. D'ailleurs signature bi sax dana am signature bu mag a mag boo xam ne danañ ko def samedi bii di ñëw. Danañ leen wax aussi fi ñu koy defee. Bu dérangé wul ma wax la ko, ci Walfadjri lay jàll.
Ci ñëw Walfadjri lay jàll. Dinañ ci ñëw, mais dañ doon gis ni saison bi doon tëj 31 juillet. Parfois ñu ñaan CNG prolongé. Ndax loolu da ngeen a bind ñaan avant ngeen di taamu date boobu?
Waaw, xam nga ku xam Gaston Production ak ci professionnalisme bi muy liggéeyee, donc nekkatul quelqu'un kilifa, en même temps xam na li muy def. Donc date yi ma lay wax, donc ba ñuy demander date boobu yàgg na ba ñu ko bindee. Et puis événement yu mel noonu dañ leen war a protéger. Da ngay bind, nga ñëw waxtaan ak CNG. Donc CNG bi tam aussi dafa nekk pour couvrir ñëpp. D'ailleurs actuellement ni boo bëggee date, boo demee joxe caution li la règlement di may, dañ lay jox. Téyewuñ ko pour kenn, mais dinañ sécuriser làmb ji ba nga xam ni kenn ku ci nekk rek li nga ci moom aussi danañ la ko jox. Donc loolu moo tax mu demee noonu quoi.
Pour régulariser combat, caution bi ngay joxe wala da ngay joxe avance su ñaari mbëri?
Non, actuellement fi ñu toll nii da ngay indi licence su ñaari mbër yi, joxe caution bu dee arène nationale 1 million.
Nga boole ko ak licence ñaari mbër yi, bind lettre demandé wax ne date bi laa bëgg a organiser ñaari mbër yi. Bu disponible ñu jox la ko. Bu dee itam da nga jëm Iba Mar Diop, 250 000 ngay andi, def sa choix ci date bi nga bëgg, andi licence su ñaari mbër yi. Buñ ko xoolee kenn nekk fa mu libre, ñu oo la nga ñëw régulariser combat yi. De ce fait que dootul nekk pëccëxoo wala jox nañ kii bii dama soxla bii wala lële. Jàpp ne rek ku bëgg a liggéey, yaakaar naa bu ñu la laajee caution 1 million ci ko tëgg làmb dérangé wul. Ki bëgg a dem Iba Mar aussi ne stade Iba Mar la bëgg a organiser, bu ñu ko laajee 250 000 dérangé wul. Mais c'était juste rek pour protéger journée yooyu, parce que li fi des bariwul. Te jàpp date ba ci biir nga bàyyi ko, daan nga ko dégg. Mais boo seetloo loolu gëj na am ci làmb. Donc di leen wax ne rek petit à petit làmb du règlement yëpp dafa mën a tege pour lépp. Mais looy gën di dox rek, ouverture di am, ngay gën a xam fii manquement bi am ci côté bi ak côté bële, ba nga xam li xew lépp quoi.
Avance yi léegi kañ lay ñëw CNG? Avance maanaam cachet bi nga xamante ne déclaré ngeen ko CNG wala ñu àndaale na àndaale ngeen?
Jeex na, doo mënoo régulariser te avance amul. Règlement bi loolu la wax.
Joxe ngeen avance tey?
Non, ça y est, féete na boor.
Tey joxe ngeen.
Avance kay bu sottiwul mënoo signer contrat nag. Wala ñaari mbëri bokk la lañ may laaj nii, est-ce que loolu question la aussi, Lamine? Avance kay boo ko amul.
Ñaata nga déclaré?
Non, loolu du lu ñuy wax parce que kenn ku ci ne ak li ngay liggéey. Xam man boo xëyee di ma wax ne ma ñaata nag nga jaay wala xar, du ma la ko wax. Keneen noonu, ku ci ne ak la muy liggéey. Ba ma ne ñaata nga am bénéfice ci nag bi, mënu ma la ko wax. Ku ne ak sa liggéey, lépp sutura la. Mais liñ la mën a wax rek, mais maintenant c'est officiel pour le 31 juillet.
Kon mën nañ xaar Kon mën nañ xaar Gris Bordeaux ak Balla Gaye def seen jàkkaarloo fii le 27 kii mars.
Pour le 7 août. Bu leen fekkee Sénégal, parce que liñ ci bëgg mooy may leen temps de préparation, ñaari mbër yi pare. Ñaari mbër gox lañu. Kee ma ngay boot Fass, gis nga bu njëkk Léopold la ñu bëri woon presque stade ba, gis nga ne mu mel. Ñu war a delloo si ak liggéey bu rafet ba ngeen ci liggéeyoon. Tey ñu war a ñëw war leen a indi fii ci arène nationale. Donc aussi itam loolu dafa am nga may leen temps ñu préparé, ndax ñaari mbër yi ku ci nekk dafa am fu mu jógee. Gris gis nga ko depuis Balla Gaye ba léegi bëriwul, mu ngi war a ñëwaat. Balla Gaye aussi gis nga ko barki dem mu jóge ci Bombardier, bu paree foofu ci kii ma nga jëm ca Boy Niang, Eumeu Sène di ko xaar. Donc aussi kooku aussi war na pare. Donc moo waral ñu pousse ci diggante combat bi mu waroon bëree, pousse ko pour mu gën a yaatu, mu am temps de préparation bu baax, parce que aussi mu mën a ñëw ñu mën a nekk combat bu doy waar.
Ñu gis tamit benn complicité ñoom ñaar ci seen diggante instant bi nii, diggante Balla ak Gris, dem ba cofeel am na seen diggante, waxante ay wax yu rafet. Ndax combat bu njëkk ba nañ ko jaay woon, danañ ko jaaywaat bi, wala ñoom ay sportif lañ, bu jaay jotee dañuy jaay?
Mais ñoom ay professionnel lañ, donc amul ay complicité bu am ak wax ju rafet. Wax ju baax sarax la, ku la ko wax nga delloo ko ko. Mais teraanga ku nekk kuy bëgg daanu, kenn bëggu ko. Ah am déet, cool yi mën naa bari, mais ñaar ñooñu seen combat bu métti. Mais est-ce que combat poids lourd, combat VIP bu toll comme ni ñu leen di wooyee ci 15 dernières années yi, à part Gris Bordeaux Eumeu Sène, combat bu métti noonu am na ci làmb ci?
Kon loolu nga xaaraat le 7 août.
Non, mais mënul ñàkk. Xamul tax dañuy xeex, dañuy xeex, dañuy bëri. Ñaari mbër yaa bindoo noonu. Dafa am combat yoo xam ne seen i combat day metti. Ci Gris, Fass dafa am lu muy xaar ci moom, mbërum Ndakaaru la. Balla Gaye 2, Sénégal mën nga di partout. D'ailleurs boo gisee sa bi passé contre Bombardier bi mu daanoo, dafa booy dox da ngay yaakaar ne sa peut-être Balla Gaye rek moo takk ngem Sénégal. Donc loolu cofeel la ak lu mu wan amateur yi. Boo xoolee tam ni donc ak fi mu jógee, fi mu jaar ak combat yi mu bëree, donc moo waral ñu bari ànd ak moom. Donc boobu combat muy ñëw Ndakaaru aussi bañkat lañ, parce que ñoom amuñu lu Gris ci ñuy woowee cercle VIP. Donc combat boobu du nekkul combat boo xam ne da nga ci xalaat mu naqaree mu neex. Gris professionnalisme la mës di liggéeyee, gis nga ko ni muy liggéeyee ci respect ak ñëpp, mais lambam day wex xatt mel ni kaani. Donc tey ji soo dee break Balla Gaye bi nga xamante ne ak fi mu jóge ak li koy xaar ak ñi Balla mel bor ak fi mu war a dem ci làmb, donc jërul laaj.
Balla du siggi xool nit, mais bu nekkee làmbu gaynde la.
Non, du siggi xool nit, loolu nit ki la. Moom làmb ji ca làmb la, bu ñëwee la fi làmb lay def ba pare ci làmb si meeku na beneen couleur lay am. Donc ak combat bi fan la ko yóbbu? Donc xam nga ne Balla li koy xaar bari na, combat bi bakkan ba la ciy teg.
Ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jóge de.
Waaw, non, xam nga défaite dëgg la. Balla jóge na ci victoire, ñëw jóge ci défaite. Gris Bordeaux aussi jóge ci moom, am fa défaite, ñu war a daje ñoom ñaar. Donc mënul nekk combat bu yomb parce que ñaari champion la ñu, liñ fi bëre mi ngi ci. Du ñu ku ñuy présenté Sénégal di wax dañu bëre wala du ñu bëre. En tout cas ci kàttanu Yàlla bokk na ci làmb, mën naa nekk ci làmb yi dàq ci année yi ñu génn.
Le 27 incha Allahu rabbi, Bombardier Eumeu Sène fii la ci arène nationale bi. Yaakaar naa ne fan yu néew moo ci des. Tey la lan? Tey la lan, Siteu?
Tey la 9, non?
Tey la 9, 18 jours moo ci des.
Waaw, Bombardier dama lay wax la ñaari mbër lañ yoo xam ne lu ñu am ci làmb day lew, parce que dañu jox làmb ak xam. Xam nga nit mën ngay def di liggéey, mais sa liggéey da nga koy jox ak xam. Bombardier li mu def ci làmb ak palmarèsam fi mu jaar amatul lu ñuy contesté ci làmb. Te li ci gën a doy waar mooy Bombardier tey boo koy gis da nga naan xale bi door dugg làmb moo la gën a bëgg ndam. Donc loolu nag li koy wane mooy ngor, jom dafay am ci ay nit. Eumeu Sène làmb yi gën a métti ci làmb ji bokk na ci ñi ko bëree ba pare muy bëri ci fiefam Pikine, am fu ñu teg lu ñu yaakaar ci moom, mu am fu mu jóge, am lu koy xaar.
Te ku ne xam na ni Eumeu tuusam rek, bu tuusee nga daanu. Su bëree la même chose, muy combat boo xam ne dafa daanoon Bombardier, te Bombardier ñëwaat nekk ci élan boo xam ne dafa jaaxal ñëpp. Ñëpp dañu doon naan da dem retraite, day dem 45 ans. Donc mu ñëw mel ni ki door a dugg làmb. Donc Eumeu aussi, boo ko gisee ak taxawaayam, du bëgg tegale aussi ñëw bëri ci combat daanu. Ba nga am na ko posé question bërki dem, mu ne ko xaw ma 15 ans la ko wax yi ñu génn, benn mbër ma ci daan ñaari yoon. Donc muy làmb ju metti te nekk ñaari attaquant war a daje. Bombardier du may dara. Eumeu Sène bu arbitre sifflé boo ñëwul mu ñëw, ay tànkam sax dama amul frein, du xaar. Donc muy làmb joo xam ne peut-être dina calculer tuuti rek, mais bu gisee buntu day dem bëri ji. Muy làmb ju metti war a am fii le 27 fii ci arène nationale bi ak Gaston Production. Donc yooyu yëpp ñu ñaanal nag Gaston, Yàlla defal ko wér. Pourquoi ñu koy ñaanal? Bi muy ñëw, ñii ma lay wax ñëpp metti woon na trop, seen làmb taxaw. Bi mu ñëwee, ñëpp kenn ku ci ne mu jox ñi doublé, ñi ñaari avance. Donc loolu nag, ku ñemewul fi nga jëm doo ko def. Donc nag kon Yàlla na Yàlla may ko wér, guddal fanam, su ko defee la mu yéene làmb, parce que làmb actuellement moo am ci moom intérêt. Donc kon Yàlla na ko Yàlla suturaal, mu eggale ba événement yi mu bëgg ak yi muy séentu ak ci yi mu jëm, ndax am na yeneen yi ñu bëgg. Waaw, mais xaarul, mi ngi am yeneen combat yu mu bëgg. Donc Yàlla na ko Yàlla mottali ba sumb bi ak yaakaar ji jim ci am ak li mu bëgg ci làmb, Yàlla defal ko.
Sama drapeau Gaston Mbengue de dafa ma ko bëggoon a tudde, waaye makka na ko yàq. Moom ku ma taxawal ku bokk ci Gaston rek dinaa la ko wax. Gaston moom ma diggoon Zos Alioune Seye, Makkan yàqu.
Makan lu mu la yàq dañ la ko delloo, ndax Makan sa frère la. Xam nga ni damaa yàqal ba pare deree daa fekk daa ñoragul.
Ndax xam ne waruma, damaa xam ne waruma yàqal.
Yow waxuma la ñu tudde la bés, mais boo guddee fan ak ni ngay liggéey ci làmb la ma la doon wax laay wax reporter jeunes yëpp ni déggam boppam te am ful la. Loo seen mu nar a yàqu nga def defar ko. Koo seen muy nekk dara, bul xaar ne woowu ma ca, soo ko mën a defal, defal ko, ndax Yàlla day fay coono. Bisa ngi ci bis yi, waxuma la drapeau, mais man ngaa am monument, parce que fii li fi nekk lépp ñi nga daan dégg Abdourahmane Ndiaye Falang doon woon moom rek mbër, waaye bokk ni ci la tax ñu di ko doon tudd. Loolu day bokk ci ay qualité. Gis nga fa Basirou Diagne, ah, da nga ko doon dégg, Alaaji Ahmed Diène, ba ci Yiri Jaxate mi ma formé ak Jacques Diène, kenn dootu wax lamb bàyyi leen. Donc loolu nag li koy maye mooy ba nga ca tolloo liggéey.
Bu leen ko jaawalee mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa du sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne.